Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staada min saytaani wa nawwara alquluba kal awtaani. Wa fiihi baarakta wa fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Duma nidaama ila saxi saxaabi xadan wala tardannahu yaa musiba alxalali. Siwaaka lam arju fi sirrin wa fi alanin bi xaqi wajhika xaqiq li raja anali. Yaa rabbi kun lii wa qud lii bi rida qaradi wa ma tamastu bi jaahil muntaqa anili. Salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiran bi nasmi afdala rusuli. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sëriñ, suñu lépp fii ak fale, di Cheikhuna Ahmadul Xadim, di suñu sëriñ Abdul Ahad, di suñu sëriñ Tuubaa. Ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikhuna moom Cheikh Abdul Ahad. Day wax sax ne li ko gën a neex ci ay turam mooy Baay Faalub Cheikh Abdul Ahad. Ñi ngi yëkkatiwaat suñuy nuyoo, suñu kàddu ku xeebu nag te gàttañ muy suñu kilifa gi toog di Cheikh Mouhamadoul Basir. Ñu gën ko ba xam ci Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom moom Cheikh Abdul Karim. Waaye mën nañoo wax it Sëriñ Basiru moom Sëriñ Saliou, bu ñu neexee it wax Sëriñ Basiru moom Sëriñ Soxaybu, bu ñu neexee it ne Sëriñ Basiru moom Cheikh Abdul Ahad. Yaakaar naa du ci benn lu ci du miim. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di gàttañ bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati fii. Mu mel ne ni ko kilifa gi waxee léegi rek, day ndigal. Ndigal nag moom dama ci daan leeral loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci ki ñu koy digal. Ndigal moom ku la ko jox rek moo la dugal. Ndem jëfe nga lam la digal, dugal na la. Bu dee ndigal lu bàyyi ko Sëriñ Tuubaa nag, fa mu lay dugal, jàpp ma ne looy naqar lay doon. Dafa am koo xam ne Yàlla dafa defoon daa am lu mu jëfalanteeg Cheikh Ibrahima Fall. Loola jur mu am ca ab jataay ak sëriñ bi. Kooka la mu jëflanteeg Cheikh Ibrahima mooy dafa gis sëriñ bi ci bi muy doog a mel noonu yi mu mel, penku ak sowu fépp maasi wut si ko ngir leer suñ borom gi nga xam ne mooy xeeñ ci moom, ak njariñul kese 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 lu àndut ak lor li nekk ci moom, tam am yéene yi sotti ko ci kum mën a doon. Gis googu kooka gisoon mbooloo mépp di ñëw ci moom, mu jàpp ne lii aw jàng ko may sëñ bi kese kese kese, wala ay pexe. Tax nag mu jógoon laxasi dem ci ay barab yu wuute ne day wuti lu mel ne lii sëriñ bi am, ngir gis na ni lii sëriñ bi am li ko ko may mooy aw jàng kese kese ak i pexe. Yàlla def nag mu dem, bi mu demit tëgguwut ay mbokkam, mu dem nag yàgg lool ca loolee mu doon sàkku, ba bis bi muy ñëw, bi muy dugg si tasanteeg Cheikh Ibra. Tase boobu mu taseeg Cheikh Ibra nag moo waral jotaay boobu ak Sëriñ Tuubaa.
Bim ñëwee fekk ay mbokkam wër nañ ko fu ne te xamuñ ci moom lu bari, loolu lañ daan tuddee koo xam ne dafa nàngi faaw, mooy ku dem te kenn xamatul ci moom dara. Bi mu dikkee di wax ak Cheikh Ibra nag, nuyoonteeg moom, am na ñu ne Thiès, am ñu ne it njëriñ la ko fekk. Bi mu nuyoo moom da ko ne man dama gàddaayoon, mu ne ko moom ni say mbokk seet nañ la fu ne, yow nee nañ dangaa nangi faawoon. Mu ne nangiwuma faawoon sax de, waaye damaa gis seen sëriñ bii li mu am moom laa wuti woon, ndax aw jàng rek la moo taxoon ma dem yokki sama alliwoo ba fii may waxee yow nii, lu waay bëgg a laaj ci tund yi bu ma ko laajee ma tontu. Far Cheikh Ibra ne ko kon de yow sama laaj bii ma doon wër day mel ne yaa ko taxoon a jóg, kon de boo amee jot tuuti rek boo wàccee ci keroog garab gi ma laaj la sama laaj yi nga tontu ma ko ngir ma mën a dëpp. Te moom am na ay at ci àll bi. Bi mu wàccee Cheikh Ibra bindal ko bismi, ne ko moom laa bëggoon ku ma ko firi. Waxut bismillaahi waaye bismi rek la ko bindal, ne ko moom laa bëggoon ku ma ci dimbali. Kooku àggu suuf ne ko bismi dem mooy tur rek, taw tur lay firi. Cheikh Ibra ne ko turu kan ak fan ak lan ak nan. Mu siggi xoolaat Cheikh Ibra, xoolaat bismi, mu mel ne loola ëpp na ci moom. Cheikh Ibra ne ko sa laaj bii de damaa yaakaar ne da ëpp ci yow, te ma la ko wàññil ngir nga mën koo firi. Daal di dindi masque yi ci nekkoon muy baa siin miim, ne ko léegi baa siin miim laa bëggoon nga firil ma ko, yow mi jàngi woon ba ñëw ne da ngaa bëgg a am li suñ sëriñ bi am, ma xool ba xam da ngay dikki def ni ñu defam de. Mu xool baa siin miim xamut fu mu war a tàmbalee firi mi itam, ndax baa siin miim it ku ñu koy firi lo jàpp ma ne ay pexe yu bari moo ko mën a firi bopp. Mu siggi xoolaat Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ne ko ah damaa ragal ne man mi toogoon ci kippaaru Sëñ Bàmba gii te demu woon fenn, loolu laa jàpp ne boo naree am tawfeex da ngay kaay ma firil la ko, bu ko defee boo naree am tawfeex nga dem joxe sa bopp ni ñu joxe suñu bopp. Daan na ko basin mi man dong maa la ko mën a firil. Daan na ko baa mooy bàyyi lu bon, siin mooy sax ci ndigal, boo defee ñaar yii nag miim bi doog a dikk mooy mucc àddina ak àllaxira. Daan na ko bisimilah ko ñu dem ci sama sëriñ bi bu fekkee nan nga am tawfeex. Bi mu àggee daal di jébbalu ba noppi, sëriñ bi Cheikh Ibra daal di ne sëriñ bi man de Mbàkke amoon naa laaj. Mu ne ko am na lu mu? Mu ne ko Mbàkke wanum lef ak sax ci ndigal lu ci gën? Wanum lef mooy xam lépp ak sax ci ndigal rek lu ci gën. Sëriñ bi ne ko Ibra Faal wanum lef taxut a mucc, xanaa sa xel demut ci Iblis. Daal ne ko te ku la dugal moo ku la digal moo la digal, ku la digal moo la dugal. Cheikh Ibra ne ko kon Mbàkke dugg nañ ba faw, ndax fa suñu yéenee jëfandikoo leen ndigal lu dul sa ndigal. Baat boobu rek laa bëgg na indi ci ndigal li ñu sëriñ bi jox, waaye du ak man. Bis bii nag bis bu rëy, waaye dajeeg bis bu rëy itam, tombeeg bis bu rëy, ndax weer wi dafa mel ne da am ay tawféex yu bari ñu suñu borom defal, ndax jàpp naa ne benn fan altine la tàmbale, guddi gi di guddi gi ajjuma boole ci. Waaye ñu amaat ci jeneen tawféex mooy defe ko ci dëkkub ku Sëñ Tuubaa gërëm, muy ñun ñi nekk fii. Sëñ Abdou Lahad moom mënees naa nattable ci moom loolu ba mu des Sëñ Tuubaa gërëmu ko. Waaw, ngërëm lu leer nañ lu set wicc moom la làq ci Sëñ Tuubaa, làqal ko ñu bare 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 yi nag, làqal ko ci làqam googu ñu bare bare. Ñu amaat tawféex yi ànd koog ki ñu mënta ñàkk ci suñu dund, ñun ñu toog fii ñëpp, muy suñu sëriñ si suñu Cheikh naa mi, mu ànd koog ñun. Moom mën nañu ñàkk, ñun ñoo ko mënta ñàkk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, wax naa ko fii daaw, mbooleem lu ñu am ci lu baax am na ko ci ak sëriñam ba noppi. Waaw, Kon guddi gi moom buñ ci doon làmbatu, jàpp naa ne ku ne mën nga dem ak loo yóbbaale. Kon jërul may xuus ci jëmmi guddi gi ak ngëneel yi nag, ndax suñu kilifaa toog nii te ñun dañuy làmbatu rek di wax. Mën naa am xëy na liñ ci xam wax ko ba mën a jëriñ nit it mën nañoo të, waaye ndigal loolu moo waxoon rek mën ñu ci dugal. Xam naa daal guddi gu rëy la boo xam ne Sëriñ Tuubaa bàyyi woon na ko xel lool. Tey gàmm moom dafa ànd ak yoon wi, ndax ku ne xam ne ne soxna Asta Walo ci ñi njëkk gàmmu ci Sénégal ci la bokk. Bu bokkul ci bu bokkul bu ko njëkkut a def it ci ñi ko njëkk a def ci la bokk. Sama waajur nettali na ma ne xasida googu ñuy wax Ibnu Muhayyab moom la daan jàng. Su ngoon masaana jot ab jël bi la daan sol nekk ci biir góor ñi, kenn du ko xàmmee. Mu takk ndigg li di defar ataaya ak ay yeneen i xeeti naan di ko jox nit ñi ba bët set. Loolu nag jotewut ak ah yeeytu mawlid nabi min asasi. Léegi nag nañ xool asasi kañ la. Yaakaar naa du sori ba Maam Mor Anta Sali génne àdduna ba ca déwén si, du sori asasi. Waaye ah yeeytu la wax, ah yeeytu. Te sëriñ bi it daawut am na sax foo xam ne dañ ci déggee ne sëriñ bi daawul dundal guddi gi kese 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 kese. Ndax boo demee ci yasuru rasulallahi da nga fa dégg mu naan daxaanii ila ihyaai sa sahri, sa sahri kaw na la wax. Kon day mel ne guddi gi yëpp, maanaam weer yëpp lay màng. Noonu ma waxoon ne Sëñ Tuubaa guddi yi ak weer yi ak bëccëg yi ak at yi yëpp dafa waxoon ca gànnaar sëñ su jaxat dina fa ko fekk ci mbirum Laylatul Xadar mu ñu doon waxtaane. Mu wax moom sëñ bi ne suñ borom da koo defal guddi yëpp di Laylatul Xadar ci moom, moo tax du ko jeex. Loolu dëppoo naag loolu mu doon wax naan wajxal layaali ka layaalil xadar, maanaam sama guddi yëpp da koo def muy Laylatul Xadar. Te Laylatul Xadar googu ñu doon jeex te gisuñu ko woon, te nañ leen dem leen ci liggéey ba. Waxoon naa leen fi ne Ramadan tàggooguma, Ramadan nuyooguma te Saxbaan tàggooguma. Ginnaaw Ramadan muuru dem, moo dul ñëw te du nuyu sëñ bi. Kon yaakaar naa la nekk ci biir Ramadan it yaakaar naa du war a ump sëñ bi. Mooy leen dem leen ci liggéey ba, yaakaar naa guddi 19 lañu wax wala 29 wala 26. Sëñ bi bàyyi leen ba ca 28 ya ca guddi wala juróom-ñeent, mu génn fekk xayma bi mu nekk mu làmb mu téye ci buumi xayma bi. Waaye seen sut neen bi mu ci wéeru mel ne ku wéeru, xayma bi daa ànd ak moom, moom sëñ bi. Mu daal di bàyyiwaat loxo bi daal ne xëy xëy moom de loxo yi la sama borom diisal ba mu laal mu ànd ak moom, moo tax ñu bàyyi wéeru. Waaye boobu la leen bëggoon wax, danañ leen woon alaylata allati kunna nabtaqi haa hiya si, mooy guddi gi ngeen doon wër te gisu leen ko, guddi gi ñëw nee na dana ñëw tey, te boobu takkusaan la, kon yaakaar naa la ko ump ci guddi bëri. Kon sëriñ bi léppam da koo leer, amut lu muy làmbatu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama ku màgg la, ku kawe la ca fa ko Yàlla teg. Waaye ci Sëñ Tuubaa lañ gën a xamee ak kaweyam ñun murit bokk. Waaw, ci Sëñ Tuubaa lañ gën a xamee ne ndekete yonent bi amul morom, kuñ ko tëkkale nax nañ la. Ndax li ñu ko xamal mooy mag mu toll ne Sëñ Tuubaa wax si ñun sëpp ne ko mboolem ku mas a am ab cër ci Yàlla, bu la Yàlla lay jox cër ba mu la war a jox, bu dee garab ba mu la war a wékk la, am na ak taseer guñ lay natte, mooy nattukaay guñ lay natte ba xam mat nga li nga doonam déet. Boo ci duggee te mat ko, ñu defal la numéro ba nga war a doon. Gaa yi baax yëpp ci lañ jaar, waaye ne ba mu ci accès moom ñu war ko natt, dañoo fam nattukaay yëpp bëgg ko ci dugal, xaju ci moom sëñ bi. Nattukaay yi lañ far jël dugal ci sëñ bi, waaye nee na nattukaay yi xëjuñu ma ci ñoom, waaye ñoo xaj ci man. Ma ne Sëñ Basiiru kookee bu melee noonee ba noppi ëpp bët ëppum xel taxaw fee am kum jàkkaarloo naa ko masaayaka yaa kulli, kooka dara la.
Sëñ Tuubaa mu jàkkaarloo am ko mu jàkkaarloo naa ko yubajjilu kulli kullakal yawma maqali wa insha rabbi la wara dëhra saa wani. Kooku dara. Kon gàmmu dégg ngeen coow yi am yépp, dégg ngeen ko. Waaye sëriñ bi moom lim fondé yoon yi mooy dox tey noppi. Bu la wóoree ne moom la rek, sëñ Abdou Lahad daan wax na nit ki daal buy jëf la muy jëf bu ko wóoree ne moom la, am xelam nangu na, Yàlla gërëm lu Yàlla gërëm la, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa mi ngi wóolu gërëm ko, nee na warut caa gestu kenn. Daal ne moo tax ma leen di wax ba tey man Abdou Lahad diggante jëf ak bàyyi kenn du seen Abdou Lahad, ku ngeen fa seen mu taxaw du Abdou Lahad, keneen la, waaye bu leen ko laaj du Abdou Lahad. Abdou Lahad moom day jëf mbaam bare, waaw, damay jëf rek mbaam ba, waaye diggante jëf ak bàyyi moom duma fa nekk. Bëgg googu Sëriñ Tuubaa bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba jox ko léppam, ni mu bëggee Yàlla moom sëriñ bi mësee suta gis ku ñuy bëggee Yàlla. Waaw, moom nee na bëgguma sawara, maanaam ragaluma sawara, bëgguma àjjana. Ma sëñ sut jaxat la ko bindaloon, naxaa nee xubbu laahi nihmal muhayminu xanil mayli am maqtira wal xaqu axmaru. Daan na ko firi, sëñ sut ne teel mu ne ko bismillahi, mu sëñ sut daal di wax ni mu ko dégg, mu ne ko nuru na ko waaye jubluwuma ci loolu. Daan na ko li ma jublu ci bayit woowu mooy am sutu man jaamuma Yàlla ngir ragal sawara, jaamuma Yàlla ngir bëgg àjjana. Am sut mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg Yàlla, mu bëgg Yàlla xam ne bëgg naa ko, ma xam ne lii la bëgg, ma def li mu bëgg ngir mu xam ne bëgg naa ko. Bàyyi bi ma bàyyi li Yàlla tere dama koo bëgg moom Yàlla, mu am lu mu bañ, ma bëgg mu xam ne bëgg naa ko, ma bàyyi li mu bañ ngir mu xam ne bëgg naa ko. Ndax bu doon nita lu mu bëgg da nga koy bëgg boo ko bëggee, lu mu bàyyi da nga koy bàyyi boo ko bëggee. Te am na feneen fu mu wax ne ahbabtu rabbal alamin, nee na man dama bëgg Yàlla rek, Yàlla ci boppam laa bëgg moom. Nee na bu ma déggutoon dara mbaa mu may am lu mu may wax ak fegalu ma tey, man jëmmi Yàlla ci boppam laa bëgg rek. Waaw, wutalu bëgg gi ak dara, wutalu ko sabab itam, da koo bëgg rek ngir nekk gi mu nekk Yàlla. Moo tax léeg-léeg Yàlla may ko dara ba noppi di ko di ne ko waxal ne may naa nangam ci xasida sàngam, mu war a wax loola, waaye bëgg bëgg Yàlla day taxamti koo màggug Yàlla gi di ko tudd di ko tudd di ko tudd ba mujj xasida ga mu doon wax li ko Yàlla wax la woon doo ko bàyyi. Ci misaal, bu jékki-jékkee wax ne boo demee ci xasida gi ñuy wax ik fi nii, da ngay dégg mu naan waxabtali minka su'lan faaxa masalati, faaxa masalati, waxabtali minka su'lan faaxa masalati. Foofu Sëriñ Tuubaa dafa wax suñu borom ne ko may nga ma, waaye li nga ma may danga ma ciy yéem, ndax am na ñoo xam ne bi nga leen ñaanee, bi ñu la ñaanee dana leen rek waa baax na dégg naa ko, waxoo leen dara, waa baax na dégg naa ko rek nga leen wax. Am ci ñoo xam ne may nga leen waaye mayoo leen li ñu doon ñaan, da nga caa sàkk dara rek jox leen. Am ci ñoo xam ne may nga leen waaye da nga caa booleeg loo xam ne buñ ko sàmmut mën na yàqu. Mu ne ko waaye man nag danga maa yéem. Sëriñ Tuubaa wax suñu borom ne ko danga maa yéem. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko wahabtali minka su'lan, boo ma joxoon li ma la laaj képp day doy sëkk, waaye faaxa masalati. Moo tax suñu borom ne ko kon nag am nga liggéey, ginnaaw faaxa masalati joo nga xam nga ko. Mu ne ko am nga liggéey. Mu ne ko su luy sama liggéey? Mu ne ko foo toll ab santaakoon nga war a doon. Moo tax mu ne ko falaka sukriye kon yaa wahaabu Yàlla. Biñ ko ne falaka sukriye yaa wahaabu Yàlla, fekk na suñ borom may na ko ci biir xasida ga loo xam ne am na lu mu ko ne waxal ne may naa la nangam, waaye mënu ko tudd loolu ko suñ borom wax. Moo tax mu ne anta raqibu lazi, anta alxakimu lazi, anta rasidu lazi. Dem na sax baag ci naan fataata li kulla baabin kunta faatihahu li awliyaayika yaa fatahu Yàlla. Waaye la ko taxoon a jóg dëgg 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 dëgg, te nee na ko du ma ko mayee ci keneen ginnaaw bu ma la ko mayee ba noppi, mooy yaa maalikal mulki lii wa saxta doona jawan fil mulki wal malakooti dëhra Yàlla. Loolaay li ko taxoon a jóg. Ak bi sëriñ bi di yegsi, mel na ne jotaay bi dal na am xel lool, ndax bu ñuy wax mayu Sëriñ Tuubaa bu ko boromam may, Lu mayul kenn ba agsi ci baytu yaa maalikal mulki lii wasanta doona jawan fil mulki wal malakooti. Ah, loolee suñ borom may Sëñ Tuubaa ba wax ko ne ko wax ko mu wax ko, la cay suñ wàll ci sa loxo la nekk, la cay suñ wàll ci sa loxo la nekk. Kon bu ñuy wax yaa maalikal mulki lii wasanta doona jawan nga agsi, kon day mel ne firndil na ne kon la cay suñ wàll ñun waruñu ko wuti fenn fu dul ci yow. Li sëriñ bi wuuteeg ñëpp ba noppi farak boroomam, jox gi mu jox léppam Yàlla, jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne bis bii ñun liñ ciy joyal lépp di ko def, dañ koy joyalaat ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mandarga yi mu ko doon doxalee ci dundal gi mu daan dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu ko doon dundalee, loola la jeexit jooje rek lañuy topp ba mu agsi fii, muy lu set wicc. Ndax li Sëriñ Tuubaa waxoon ne taxsimuhu bi sunnati, taxsimuhu bi sunnati nag tekki wala ku ko màggal ci sunna, bi sunnati mooy ku ko teg ci sunna. Taxsimuhu ku ko màggal bi sunnati te teg ko ci sunna, kooka day yaquudu naa lil jannati. Waaw, kooka lañ wax. Waaye du ceegee ne noo ko yëgee ak noo ko gisee rek nga ko war a màggale, waaye taxsimuhu bi sunnati la wax. Doxin wii ñu ciy doxee ak defin wii ñu ciy def nag, bis bu set soññee yi ñu ciy soññee mu jëm ci ñun taalibe yi, dara gënu ca ëpp ci buñ dajaloo fii ñu waxtaane nu ñu mën a jariñoo ci sëriñ bi, suñu diggante ak sëriñ bi nu ñu ci mën a jariñoo. Ndax sëriñ bi ku ñeme li ñuy wax responsabilité la, li ñuy wax ay dëlam ku ko confirmer la itam, mooy lu mu wax ne dana ko def rek dana ko def, te liñ weesu wane na ko ci li mu wax ne dana ko def lépp def ko, lépp lu mu wax ne dana ko def la ca bari teg nañ ci suñ bët. Kon taalibe googu yi nga xam ne mënuñu koo ñàkk, te kenn ku nekk ci ñun bi ngay ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi jël siwul la boppam, yaa toog ba yëg ci sa bopp loo mënta ñàkk, nga wër ko wër ci sa biir bokk mënoo koo am, nga am koo yaakaar ne ma nga ca moom, nga wuti ko. Kon sëriñ bi musut ne bàyyi leen kenn, bàyyi leen kenn te ñëw ci man, sëriñ bi mus ko wax kenn. Sëriñ Tuubaa mus ko wax ne bàyyi leen li ngeen nekk te ñëw ci man, mus ko wax kenn. Ba mu jógee ci géej gi sax ñu bare bari biñ dikkee, ku dikk ne ko man de tariixa sàngam laa bokk, lu mu leen wax is kulluhum qad xanaa la sawaabi la leen wax, ñoom ñëpp a baax na. Waaye nag suñ borom moo ko ne waxal ne yaa gën, mu ne sama borom nee na maa gën. Lu baax nag am na, waaye la gën ca la baax, loolu mooy xayru xayraat. Amarani rabbi bi an usarriha fa innani malaasun wa mafsahun. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Si yëm sut jaxat nee na Sëriñ Tuubaa da ko ne loolu bi ma koy bind day damaa xool xool awma xalima te sama borom mi ngi ma koy yenkeewal, daa amu fa xalima amu fa, waaye sondeel si laa taal maase la rom bi bind ko ci bi mu xëyee laa ko doog a sotti. Fa inni malaasun wa mafsahu fa man araadal xayra fi kiltay daarayni falyaluz bii. Kon loolu jànge nañ ci mooy lépp baax, waaye li gën a wóor mooy jàpp ci Sëriñ Tuubaa te bañ ko booleeg dara. Ku xool Sëriñ Tuubaa ak waa këram yii ñii ñuy tudde ay doomam, niñ meloon ci moom, nekkatiw ci moom, jàpp ci ñoom, luñ jël féetalaat ko ci moom, war ngaa xam ne Sëriñ Tuubaa am na leneen lu mu doon. War nañ ci jàngat bu baax a baax a baax a baax suñu taalibe bi ñun. Sëriñ bi nag li mu wax ne ñu fàttali ko suñ bopp, am na ci lool ñun ñunu neen la, am na ci lool suñu digganteeg moom la ci lu mu ñu war a digal, mooy jamono ji ak yi fi ne, fiir yi fi nekk di fiiraate, xat-xat yi fi nekk ak jumtukaay yi fi nekk te mën a gàllankoor doomu aadama.
Ci man koo xañ ci li koy mën a jëriñ àdduna ak àllaaxira dafa bari lool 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 lool, te xàmmeewuñ la cay baax ak la cay mën a jariñ. Sëñ Abdou Lahad nag daa waxoon ne mbir mu maa doon boo ci sëggee sëgg ci sëgg, kenn sëgguwul, sëgg kenn sëgguloowu la ci, waaye am nañu sa ginnaaw di la yuuxu naan li nga nekk, xoolal bu baax li nga nekk. Nee na boo nee gees bu la dig jamee war ngaa xoolaat bu baax sa toogaay ba nga génn fa nga duggoon te xam ne yaa fa duggaloon sa bopp. Kon liñ bëgg a tënk foofu mooy kon ñun gis nañ ne ñun ñoo am luñ mënta ñàkk mu ne ci sëñ bi. Sëñ bi wax ne it nii nga koy sàkkoo ci man. Kon yow bi nga ñëwee ci sëñ bi wóoroot ne sëñ bi kat nangam laa bëgg waaye nii laa koy sàkkoo. Déedéet, sëñ bi moo la war a wax ni nga ko war a sàkkoo yow. Waroo xool murit gi ni mu la neexee nga dunde ko ko. Déedéet, murit amut nu muy neexee nit. Sëñ Tuubaa amut nu ñu koy gisee, amut yëg-yëg bu ñuy am ci moom ci nii laa ko bëgg a doxe. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa am lu mu bind, am lu mu wax, am rëdd wu yoon wu mu rëdd ne fa la bëgg ñu jaar. Ku bëgg a bokk ca lam dige da ngay jaar fa mu jaar, loolu la sëriñ bi wax. Waaye nii laa koy sàkkoo, nii laa koy amee, Sëñ Tuubaa nee na amul fenn. Tey man fa xala maa saa laqiya maa saa. Te li ma wattandiku ci jamono ji mooy li ñuy wax subuha, maanaam loo xam ne lënt lu lënt la te gisoo ko lu ko leeral, nga romb ko fa jàll moo gën a wóor nga di ko lu xarte ba xam lu mu doon. Te lu ëpp ci ñun li leen leer nañ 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 duñ ko waxtaane, lii leen leer rek la ñuy waxtaane, lu ñu amul lu leen leer rek la ñuy waxtaane. Te boo fekkee am sut jaxate mu tey waxtaan day mel ne da ko fekke woon wax bañ jàpp ne léegi kii moom bu dee ko faatu woon la moo jàpp ci jàpp. Boo demee ba ne ko waa léegi loolu fan la ko defee woon ak kan la, mu ne la xaaral ma woo diw moo ma ko nettali woon, xaaral ma woo ko moom bu ma ko woowee dina ci ma wax lu leer ndax moo ko waxoon. Te yow ni nga doon waxee day mel ne yàq fekk. Bu jaree waat nga waat, bu jaree indi seere nga indi seere, te loolu suba rek boo koy waral. Beneen bi ci des it li ñuy wax ak taalibe dafa mel ne dañuy waaj rëcc te yëguñu ko. Mooy ñun murid ñi ci bari dañuy teel a yëg suñ bopp, teel a àgg jàpp ne àgg nañ fañ jëm te jógaguñ fi ñu taxaw. Te Seex Ibra daana wax ne ana koy root feesal goo di tàng di tuur ndax da nga yóbbu ndox. Ñu bari ci ñun nag fi ne ñoo gën a àgg sëñ bi ñu yaakaar ñun. Ku ne ci ñun yor nay kiimaanam, yor ay géntam, yor ay géntkat yu koy géntal. Te lu ñu la wax buñ la ko joxee nga ne ngeen sàllaaw barki dem rek wax naa ko diw di ko gën di ko jox ay firnde yu wane ne loolu mu gént am na, moom ngay kiimaan la. Te yow jógagoo fi nga taxaw te jàpp ne àgg nga fi nga jëm. Loolu day am misaal ci àdduna bii. Léeg-léeg nga gis oto bu xënt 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 boo xam ne bu accéléré saxaar say génn waaye ma ngay daw de, nga gis 4x4 bu amul moteur nga dugg ci oto yi wif di romb rek nga yaakaar ne oto yi daw yow sa oto yi daw fekk yow yaa taxaw te yëgoo ko. Mooy li sëñ bi digle bis bu set yaa ngi ci am xalaat te mosoo ko jëfe. Ñi koy jëfe it yaa ngi yàq seen xel ba ñu leen sëñ bi digal ñu ci am xalaat. Loolu murit ba ne war na ko wattandiku. Nee na it kenn ku nekk sa yittey bopp na la duy sëkk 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 ci wëlis ngay lijjanti yittey jàmm. Li nga xam ne nag mooy suñ digganteeg moom ñun taalibe yi mooy sàmm suñu taalibe ci suñ Tuubaa, sàmm suñ diine yi lislaam. Nit ki mënut a nekk taalibe mukk te nekkul jullit xaqan. La jullit laaj ci njëfe ko mu jëfe ko na ko jullit waxe, na ko nañ ko digalee ab jullit. La jullit lañ tere ci ab jullit mu bàyyi ko na ko nañ ko teree ab jullit, doo mën a nekk ab jullit. Su nekkee ab jullit ba noppi nag doo ko seet nu muy nekkee almuraad, mooy ku bëgg dara di ko wuti, muy muriid. Kon day mel ne ab jullit tawféex la, waaye nag nekk murid moo gën a jafe nekk jullit, ndax nit ki mënut a nekk murid te nekk jullit ba noppi. Waaye li nekk murid di jafe-jafe jafe, nekk Baay Faal moo gën a jafe. Nit ki mënut a nekk Baay Faal te nekkutub jullit xaqan, nekk murid saarix doo ko mën a yóotu ak Baay Faal. Liñ jàpp ne daa yomb nag yombut. Ngërëmul Sëñ Tuubaa yombut. Ay waxit mayewu ko, ay pexe it mayewu ko. Ku wet laajal Seex Abdou Lahad, lu mu yor jox na ko Sëñ Tuubaa. Nu ne façon sàkku win wu ne sàkkoo na ko Sëriñ Tuubaa. Ba ci ay doomam sàkku na ci ñoom ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ba ci ay rakkam sàkku na ci ñoom ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ba ci taalibe yi sax sàkku na ci ñoom ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loo ko mos a ñaanal danaan teel di la xool. Nit fekk na ko fii di ko ñaanal yàlla nga fi yàgg te wér, dana teel di ko xool rek. Yàlla nga fi yàgg lool, mu ne teel di ko xool. Bi mu toogee bi yàgg mu ne jóg, daal di jóg ne ñokket Mbàkke yàlla nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, dana ko kaay bul dem. Daal di yër la nekkoon ci poosé yëpp jox ne ko loo mën a am ngërëmul Sëriñ Tuubaa moo ko gën a yàgg. Te ñun moo ñu woon ni ñu bëggee Sëriñ Tuubaa, te bëgg Sëriñ Tuubaa rek am njëriñ. Moo ñu woon it ni ñu liggéeyee Sëriñ Tuubaa. Nekkite yoo Sëriñ Tuubaa ku ñu sopp la, ku ñu bëgg la, ku ñu liggéeyal la, te Sëriñ Abdou Lahad moo ñu ko wax. Te neewoon na nañu bëgg Sëriñ Tuubaa kemtu laayal nam bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal ne man Abdou Lahad xamu ko ku defut man defe naa ko noonee. Billahi xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maha sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, defe naa ko noonee man Abdou Lahad. Yaakaar naa lam ko jural moom fii la ko daal di gis fasaas. Ñëpp jox ko seen bopp te suñ ñu koo bañ. Kon suñu amee luñ bëgg te mënuñu koo ñàkk te di ko dàkk ci ak guddi di ko ci am, buñ ko yemale ci guddi ga kepp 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 kepp, am na yeneen guddi yu ñëw. Te doomu aadama suñu borom da ko bindee ñetti mbir, mooy sàggan, fàtte ak doyadi. Ndax lu bare bare ñu ngi koy jàng ci alxuraan di ko gis, loolu day dugg ci biir sàggante gi may wax ak fàtte gi ak doyadi gi. Am na koo xam ne faatu na bu yàgg, mën naa am 2 at la wala 3 at wala 4, ñun ñëpp toog ci mbooloo mi maase nañ gëm ne kooka faatu na moom. Moo ne buñ toogoon fii de, buñ toogoon fii kookee ñun ñëpp ñu maase xam ne kookee faatu woon na te mi ngi nii di ñëw. Ñëpp xam nañ ne buñ ko tuddoon fii ñëpp xam ne faatu na te ma nga nee di ñëw, mu jékki-jékki di ñëw. Yaakaar naa ko am fitu toog ba la nee diglu leen ma dañ ko bàyyi xel bu baax. Bu nee diglu leen ma danañ ko bàyyi xel bu baax. Buñ ko bàyyee xel bu ñëwee bu nee fee laa jóge, bu séenee am ko bu amee nit kum seen moom lu muy def, mu ne ko lii ma loolu ma gis nga di ko def day baaxu fa de. Yow ma xëyam laa jóge léegi de, waaye loolu ma gis nga di ko def baaxu fa de. Gis naa ko ñaan boo liggéey du ma ko defati te loolu la doon def. Yaakaar naa kooku dana ko bàyyi fa saa du ko defati. Bu séenee am ko lu am lu ko am loo xam ne ma ngi koy wax, mu ne ko loolu ma dégg nga di ko wax day am na ko ma déggoon mu di ko wax foofa, waaye mel na ne bokk fa, yaakaar naa kooku duutu ko waxati. Moo ne loolu de bisu set alxuraan jàngal ñu ko. Yow ma yaa ngi ci alxuraan yi bare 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 bare, waaye bisu set ñu jàng ko, waaye fàtte googu ak càggante googu ak doyadi googu moo tax duñ ko bàyyi xel. Moo tax ñun li teew ci ñun rek, li teew ci ñun rek lañ mën a bàyyi xel. Li leen waaraate ci jamono lépp daanaka léegi actualité lañ ko def, waaye waaraateetut ba ci nit ku faatu. Dangay gis ay filma ñu koy filma ba ci bàmmeelam, di ko filma ba fañ koy toppatoo, di ko tasaare ci internet bi, nit ñi di ko gis ba ak faatu waarutut kenn. Loolu nag lu mat a bàyyi xel ñu del si waat ci, tegewaat ci siraatul mustaqim, tënkuwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa te yem ci moom. Buñ ko defee danañ mucc ci subuha yi ñuy dégg, wootekat yeeg yi ñuy wooteeg yi ñuy wax ak yëpp. Ñu moom daal li wér te wóor mooy képp ku lay waar ci yàlla wala mu lay waar ci yonent bi ku mën a doon, bu dee am murid nga na daa jëf jës bu di ñëw, mbaa mu daaj am muwaay bi di ñëw, mbaa mu naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa di ñëw ngir la nga mën a dégg li muy wax. Bu dul loolu mënu ma laa déglu man. Ndax lii ñu Sëriñ Tuubaa jàngal moom dafa leer nañ nañ ba noppi leeral la ñu ko leeraay wuñ lu leer nañ. Ndax loolu mu naan bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar, ba mu dem ko ci géej gi xaddama la waxoon, ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ne faddaloo alal wara sul ixtiyaar. Loolu mas na koo tegtaloo ci tasawudu sixaar mii rek. Ndax tasawudu sixaar am na buntu bu ca nekk boo xam ne sa julli bu yàqoo ni mu la koy waxee ak ni mu la koy leerale, boo ko fi xeebee ba bàyyi fi tasawudu sixaar da nga dem ba awala saani doog koo mën a xam. Te awala saani taraddud ak taawilaani rek la lay wax boo noppee. Bu dee Sëriñ Tuubaa da la koy jàngal bu noppi ne bilam tiraay wala mu ne la bilaa sakki, ci lu dul sikk sàkk ne la nii la demee ci lu wér, ba noppi tegal la te dara. Soo jàngee tasawudu sixaar ba noppi, bu dee beneen téere bu mën a doon boo ko jàngee, boo defee lañ la ci digal Bu neexee Yàlla boo liggéey mu fay la, bu ko neexee mu yóbbu la safaan ba. Bu dee Sëñ Tuubaa nag nee na boo mokkalee téeréem moom, anna man hafisahu laa yasalu fi qabrihi munkarun wa nakiir la wax. Boo jàngee tasawudu saxaar nee na ñiy laaj ci bàmmeel duñ la laaj. Kon loolu feeñ na ci bidaayatu naahi nihaayatul xiyaar jooju mu waxoon. Kon bagage yi Sëñ Tuubaa yëpp a ngi fi, jumtukaay yëpp a ngi ci, waaye niñ koy wutee moo waral amiin wi des. Sëriñ bii buñ koy gis ci suñuy bët bis bu set, bis bu set, bis bu set, ba tax ñu manqué ci suñu diggante ak moom, war ma ji ko Sëñ Tuubaa jox ñu war ko ko jox, ak gëdd bi ko Sëñ Tuubaa jox ñu war ko ko jox. Ndax moom kat ma nga woon fu kawe, waaye moo wàcc ba tolloo ñun ngir mën ñoo jariñ. Ba ci taalibe yi sukk jébbalu ci moom, jëppiwu leen ay taalibe, waaye ay nawle la leen jàpp, ay nawle. Te loolu ku ne mën ko waxal sa bopp. Ay nawle la ñu jàppe, jàppe wuñu ay taalibe, ay taalibe, ay nawle la ñu def. Bu doon xewlu fii sax day bëgg nga ñëw bokk ak moom. Lu muy def ñëpp la koy defandoo. Bu kaf jotee muy kaf ak yow, bu wax jotee muy wax ak yow. Kon ñun war nañoo mën a am lu bare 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 ci moom, ndax am na ñoom yeneen i jëwriñ xëy na yoo xam ne lewet googu nekkul ca say jëwriñ yooyee, te ñoom leen Yàlla booleel, te mënuñu ñàkk am loola. Moom nag bunt yëpp lañu ubbi, kon war nañoo mën a am lu bare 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 bare. Moom nag li ko ñor ci ñun mooy boole suñu bopp nekk benn. Loolu mooy li ko gën a ñor ci ñun, boole suñu bopp nekk benn, di yëkkandoo ci tegandoo, boole ay xalaat, boole lu ñu jëflante ñu boole ko, ñu bokk ko ci suñu biir. Kenn bañ a yëg di wax moroomam loo xam ne bu teewoon doog ko wax. Moom loolu bokk na ci ay waxam, lu ko gën a ñor mooy boole suñu bopp nekk benn. Kon loolu la sëñ bi waxoon ñu tënk ko ngir waxtu wi. Sëñ Basiru mi itam ñàkkul jataay yi buñ koy xaar di ko fa woo. Góorgóorlu itam ci sàmm suñu taalibe ci kanamu suñu sëriñ. Loolu la sëñ bi waxoon ñu tënk ko. Mëneesoon na caa gën a xuus bu baax a baax, waaye li ñuy mujjee rek ngir waxtu wi mooy ñaanal sëriñ bi. Lañ ko ne ñaanaloon daaw mooy lu mën di xewit nekk fi rek, lu mën di xewit rek nga nekk te noyyi goo noyyi rek muy ngërëmu si yëpp la. Waaw, saa soo noyyee rek, boo yëgee noyyi ak boo ko yëgut lépp, maanaam Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdu Lahat bindal, Sëñ Tuubaa bindal la ko ngërëm yi Sëñ Abdu Lahat. Ndax wóor na ma ne lu la waaye mën a jox jaaral la ko ci Sëñ Abdu Lahat moo la gënal. Sëñ Abdu Lahat moom yi nga xam ne moo la doon liggéeyloo nag, liggéey boobee njariñ la, njariñ la. Bool ba fees na dell, waaye lay tuuru ca bool ba ñun ñoo ko moom. Dañu bëgg nag nga nekk foog ñun ñi di ko jariñoo ba ca kanam a kanam a kanam a kanam a kanam a kanam. Saa soo gëstoo gis ñu te dooñu seen ci mukk loo naan acam. Nga yàgg fi lool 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 lool, ba ne fi rek ba jaaxal ñëpp ci ak yàgg. Waaye ñun loo fi gën a yàgg it duñu jaaxal, ndax Yàlla yàggalaate, te Yàlla mi yàggalaate dara yàggalu ko, dara jaaxalu ko ci yàgg bi. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb ismul baax yi boobu muy turu suñu borom mooy albaax yi, mu naddil la ca lu ñu doy ñun. Waxuñu lu la doy de, waaye ñun lu ñu doy ñun. Ndax noo fi gën a bëgg a yàggee ñun, ni nga ñu bëggee nga yàgg fi moo ñu gënal. Waaw, kon Yàlla nga fi yàgg te wér, yàgg fi ak sa njaboot. Ñu yàgg gi ñu xam lañ ñuy jariñ ñu wut ko bu wér. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñun nag lañ lay waxoon lañ lay waxaat rek Mbàkke, amuñu dara, mënuñu dara. Ba ñu juddoo ba nag ni yaa ñu moom ci wet buñ mën a nekk, fuñ mën a nekk yaa ñu moom. Bëgguñu am kenn nit ku dul yow, bëgguñu am kenn ku dul yow, bëgguma kenn nekk sama kenn sama dara lu dul yow. Waaw, bëgguma kenn xam ma, bëgguma kenn bëgg ma ku dul yow, bëgguma bëgg kenn nit, bëgguma bëgg kenn ku dul yow. Ñoo ngi jégalu bu baax ci luñ juum, te xam ne ak mata doomu aadama rek moo ñu ko waral ak ñàkk xam suñu bopp. Ñoo ngi am pëste fa fas yéene góorgóorlu ci loo bëgg ñu nekk ci. Waaw, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax rek, gën a góorgóorluwaat bu baax rek, joxaat suñu bopp lépp, joxewaat suñu bopp ci wet yëpp. Waaw, joxewaat suñu bopp ci lépp. Damay bokk ci taalibe yi ñu naan taalibe yi kat léegi dañuy banque seenu tànk waaye banque ñu seenu xel. Loolu ak taalibe Cheikh Ibra ba muy jébbalu Sëñ Tuubaa day joxe am xelam. Sëñ Masamba Diop Samb, Sëñ Amsatu dañoo joxe waale woon seenum xel. Kon taalibe bu ci jébbalu naan samay tànk lay banque waaye banque ma say xel, am sam xel am na loo des. Da ngay bankaale sam xel, banque sa taalibe, banque sa xalaat ak sa lépp jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi xam na lépp. Yaral xafaaya bi xëy na xal bi saahiratan kamaa yusaahidu ma taatal ak kinaati. Dafa bëri sutura nag moom sëñ bii, dafa bëri sutura lool. Day xam lépp ba noppi di la ko laaj.
Nangam nu mu demee te nga di ko wax mu xaqataay ree ne Yàlla fekk xam na nam demee lépp. Waaye Yàlla gën a doon sutura. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.